ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Désordre lañu indi ndax open press su ma jumul bii mooy 17e open press xanaa. Yàgg nañu gérer open press te duñu woo service d'ordre te mosuñu si am incident yi, ndax tey kuy defar mbooloo mënoo ñëw fii nga xamante ne fa la ñuy mooy terrain bi di fa sànni ay lacrymogène si coow bu ndaw boo xamante ne si bitti la xewee. Yaa ngi dégg, ñaari policier wala ñetti policier mënoon nañ dem régler ko, ñuy sànni ay lacrymogène. Et puis yow, ñun dañu déplacé wu bind police. Xanaa bu ñu waree def dara, contact yëpp, suñu contact yëpp mu ngi police, ba ñu ñuy taxaw nii ñëpp seen contact mu ngi police. Donc ñoom ñi ñuy yabal fii, bu ñu amee dara lu leen jaaxal, xanaa dinañ woo kenn sax si ñun nañu kat ñëw leen ñu xool ndax lii am na wala amul. Ñoo xamante ne ñëpp ànd, ñun ñoo far, ñi ànd ñëpp Fass lañ dëkk. Booy Fass amul nan la ñu mel, booy correct lañu, booy jaar yoon lañu, ñii dañuy jàng, ñii dañuy liggéey, ay responsable ñoo fi nekk, donte ay xale lañ, ay responsable ñoo fi nekk. Donc stigmatisation boobu noonu moo war a dëñ. Ñoom dañ ko indaale depuis ce matin, ñu ngi jotee ak booy yeex yooyu fii, te dañ leen indi pour ñu indi ordre, mais indi wuñu leen pour ñuy jotee ak booy yi wala ñuy sànnite booy si biir koñ yi, wala ne rassemblement bu mu am si koñ bi. Booy yoo xam ne fii la ñu dëkk, fan la ñuy rassemblé, fan la ñuy rassemblé feneen?
Lan nga xalaat ne moo waral loolu?
Mais li ñuy dégg si mbedd bi mooy li Adama Soumaré wax léegi. Chaque jour ñu ngi naan waa kër Ada Fass nii lañ mel, ah dañ di collé mu def, mais dara xewu fi, amul dara lu fi xew. Lan ngeen fi gis yéen journaliste? Lan ngeen fi gis lu jar sànni lacrymogène? Lan ngeen fi gis lu jar di dóoraate? Wa bañ si doy na war daal, vraiment dañ leen woo pour ordre. Voilà, mais désordre lañ gën a indi.
Ok, léegi lan ngeen, non attends, léegi lan ngeen di waaj pour vendredi? Surtout ci côté sécurité bi. Surtout ak nan ngeen fas yéene ñëw par rapport heure bi nga xamante bi ne dañ ko wàcce def ko 16 heures.
Bon, xam nga suba la réunion de sécurité au niveau du CNG. Ñun dañu jàpp saay bu réunion de sécurité amee CNG, le soir ngoon gi ñun dinañ def réunion de sécurité ñun au sein de l'écurie. Loolu jàpp nañ ko, suba lañ ko war a def à 18 heures. Suba ñun dinañ wax lépp lu ñu war a wax, itinéraire yeex yëpp dinañ ko wax, ak lépp lu war a xew ci bés bi, ak temps beex ni ñu war a gérer temps bi ba nga xamante ne du am benn faay. Loolu yëpp dinañ ko waxtaane.
Ok.
Voilà.
Ok, Mbaye Diop, Mbaye Diop.
Mbaye Diop la, Mbaye Diop la, président écurie Fass Benno.
Président écurie Fass Benno. Léegi seen bër, lan ngeen koy wax? Parce que ñëpp jam nañ ko baaraamu tuuma kane moom du teel a pare. Yéen en tant que président écurie, lan ngeen waaj pour Ada Fass mën a teel a def préparation mystique am? Parce que bi ñu waxee ne grand combat 18h30, dañ ne Ada Fass du teel a pare parce que mystique. Lan ngeen ci wax yéen en tant que président écurie?
Waaw, mystique moom côté heure affaire temps la rek. Waaw, li mu waroon def 15 heures mën na ko def 13 heures. Li mu waroon def 13 heures mën na ko def 11 heures ci suba. Donc am nañu temps largement. Yaa ngi dégg, seulement lamb bu ñu jël lépp collé ko ci mbër mi. Lamb jëlee may wax, dama toog ak président CNG, mi ngi may dégg.
Xamal ko ne li ngeen jël yëpp sëf ko Ada Fass du yoon. Parce que Ada Fass mi ngi commencé 22 heures, 22h45, 21h45. Voilà, léegi fan la temps bi nekkoon ba heure boobu? Moom nee nañ 45 minutes la retard. Donc 45 minutes boo ko dindee si 22 heures yi, ñaata mooy des? Donc yeneen yi ñuy dugal si làmb te bokkul si làmb la ñuy génnee. Làmb dafa bëri lu ñu siy dugal te bokkul si làmb. Am na façon rythme yoo xamante ne du rythme làmb. Donc làmb, bu ñu nee làmb, nga bëgg a tëgg 10 combats, bëgg a indi folklore, bëgg a indi musique, bëgg a indi artiste bi invité kële, bëgg a indi ay invité, ay parrains yu dul jeex. Loolu làmb ji nii lay mujjee. Voilà.
Ok, dernière question
bi. Yaakaaroo mu yàq dara si lamb ji?
Non, dernière Président, dernière question bi mooy: lan ngay wax la police ak xale yi nga xam ne dañoo bëgg a dem stade ci non violence?
Non, li fi am xam nga.
Nan nga leen di wax pour ñu ñëw stade, dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm te coow du am?
Waaw, li ñuy wax xale yi mooy ñi nga xamante ne dañuy war a jënd billet, nañ ñëw fii, fii am na lépp. Bu kenn dem stade dafa rangi di jënd billet. Nañu dajaloo jëndandoo suñu ay billet, taalal suñu ay car, des suñu cortège, ñu tànnal ñu itinéraire bu rafet, ndax jour 4 avril la aussi. Fête de l'indépendance la, te kenn ku ne xam na ne suñu gox lañ koy defee. Suñu commune la ñuy defee loolu. Donc ñun dinañ xam itinéraire bi ñu war a jaar ba du benn gàllankoor du si am. Waaw, li xew nag amul dara lu mu mën a impacté si bés bi.
Non, macha Allah.
Voilà, amul dara, parce que waaw, parce que open press affaire écurie la. Man tey laay doog a gis CNG di bind di notifier écurie yi naan leen telle heure lay jeex. Open press yoonu CNG mosu see nekk, yoonu CNG, yoonu promoteur sax mosu see nekk. Mbër mi mooy bëgg a dajale ay supporters am, dajale presse bi, jaay làmb ji. Loolu promoteur daf ko war a fay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.